Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi. Saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Yegsi leen ak jàmm fii ci Setsima TV, mbokk yi. Comme ni leen ko faral di waxee saa su nekk, na leen lépp li nga xamante ne bi actualité la, da leen koy jox ba mu mat sëkk, rawatina nag li nga xamante ni bi tey moom moo di ay faits divers, ay faits divers. Mbokk yi, tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom moo nekk sur le toit ci internet bi, muy ki nga xamante ne moom moo di Dieynaba mi nga xamante ne bi jëkkër ji da ko dóoroon dóor yu metti, ba sax ñëpp di posté li nga xamante ne bi moom moo di photo yi ca internet ba. Ki nga xamante ne nag moom moo di jëkkëram, mu di Alioune Badara Mbacké, moom nag am na ay kàddu yu nga xamante ne bi jot na ko wax. Waaye ci biir loolu nag, ki nga xamante ne bi aussi moom it moom moo di Dieynaba, moom nag ab frère am, moom itam jot naa wax la nga xamante ne bi moom moo di problème ba na mu demee. Loolee nag nekk mbir mi nga xamante ne bi boobee ba tey ña nga koy def ci li nga xamante ne moom moo di internet bi. Ñenn ci jigéen ñi sax nag ña ngay dem sax nag ba naan justice pour ki nga xamante ni bi moom moo di Dieynaba. Mu mel ni nag nekk na phénomène bi nga xamante ni bi xale jigéen ñi dañu koy faral di dund fi nga xamante ni bi moom moo di seen néegub sëy. Mbokki internet yi, ci biir loolu ñu gis ne li nga xamante ne bi moom moo di photo bi tas na ci internet bi, ba sax mu am sax ñoo xamante ni jot na leen metti ci yenn jigéen, ba sax mu am yenn jigéen yi nga xamante ni bi ñoom itam ña ngay génn di wax ne ñoom même chose la ñuy dund ci li nga xamante ni moom moo di seen néegu sëy, waaye mosuñoo gis ñu partagé benn photo. Ñenn ñi ña ngay joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba, ndax kat ña nga naan lu mu mënti doon problème ak sa jëkkër waroo koo exposé fi nga xamante ni moom moo di ci internet ba. Ñeneen na nag ña ngay défendre ki nga xamante ne bi moom moo di Dieynaba, ndax nee nañ sonn moo tax mu daal di génnee li nga xamante ne bi moom moo di ay photo, posté ko ci internet bi pour xam li nga xamante ne bi moom lay dund. Waaye nag benn ca ka nga xamante ni moom moo di Alioune Badara Mbacké, moom nag am na ay kàddu yu nga xamante ni bi bàyyi na ko ci ab live di expliquer nag na problème ba demee. Waaye ci biir loolu nag, ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba, moom itam benn frère am ma nga woon ca biir live ba, moom itam expliquer na problème ba nu mu demee. Mu mel ni ñaari wax la yoo xamante ni bi bokkuñu, kan moo ciy wax dëgg xamuñu, waaye daal lu ci mënta am nañ leen ko toppal bu baax a baax a baax. Ki nga xamante ni bi moom moo di frère Dieynaba, moom nag la mu expliqué ca kaaba mooy que ne ki nga xamante ni bi moom moo di Dieynaba ak jëkkëram joojee la indi problème ba mooy que ne problème mu li nga xam moom moo di téléphone, ndax ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba, ca koor ga ba mu ba dafa nekkoon di defar li nga xamante ni bii moom moo di xëdd. Ca biir loolu nag ca la courant ba fayee, ba courant ba fayee nag mu àbb jëkkër ji li nga xam ne moom moo di téléphone bi. Ba mu ko àbbee nag pour nit, ca la profito dugg ca message, gis fa ay message yi nga xamante ni ay message yu dul noonu la. Sa la coow la tàmbalee nag, ñu jote fa jote bu metti, ba sax ki nga xamante ne moom moo di Dieynaba sax daal di woo ki nga xamante ne moom moo di frère am, expliqué ko cas bi. Moom frère am boobee daal di jógee fi nga xamante ne moom moo di Dakar dem ba Tamba, daal di xeex ak ki nga xamante ni moom moo di Alioune Badara Mbacké. Moom moomee nag ba ñu jotee jote bu metti, ndax dóor gi nga xamante ni bii dóoroon na ko ki nga xamante ne bii moom moo di rakam. Ca lu ñu expliqué, nee nañ nag ci la jógee bàyyi woon dóor ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba. Waaye ci biir loolu, ba ñu toogaatee ab diir, mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba dafa commencé waatoon indi ay problème, moom moo indi lii nii yëpp. Ci biir loolu nag, ki nga xamante ni bii moom moo di Alioune Badara Mbacké, moom itamit ca biiru waxam mag ñi andil la indi problème ba ak lan moo tax mu daal di dóor ki nga xamante ni bii moom moo di Dieynaba. Waaye nag ca biir loolu moom ca laay ba moom nag weddi na ko ba mu set wecc, ndax nee na ki nga xamante ni bii moom moo di Dieynaba daal da doon def chaque guddi mu créel ka ay problème yi nga xamante ni bii problème yi moom si boppam sax daf koy bëgg sax nag dépassé, ndax nee na am na benn si guddi goo xamante ni bii ak 4 heures du matin la Dieynaba jóg di ko créel problème, moom muy daw ay daw yu metti, lépp rek ngir daw li nga xamante ni bi moom moo di coow. Waaye nag Dieynaba dafa mel ni nag moom coow googee moom moo ko si neexoon, ba sax nag ci guddi gi sax na mu daal di jël li nga xamante ne moom moo di téléphone am, daal di woo ki nga xamante ne moom moo di yaayam pour expliquer ko ne ko kat Dieynaba mii daal moom mi ngi may bëgg dépassé, ndax guddi gi yëpp mënuma nelaw, mi ngi fi nekk di indi ay problème. Ba ko yaay ji ne jox ma ki nga xamante ne moom moo di Dieynaba, ba mu jox ko, Dieynaba ne ko yaay kii daf lay tooñ, amul dara li nga xamante ne bii am na sama digganteeg moom, ñu ngi si jàmm. Ba mu ko dolliwaatee yaay ji sa la créé waatee problème ba moom mi sax mi nga xamante ne moom moo di Alioune Badara Mbacké maa ngi ñuy expliqué ne guddi googu sax moom sax fanaanul foofu, ndax dafa woo benn xaritam ne ko ndax yaa ngi sa kër, mu ne ko waaw, mu ne ko maa ngi ñëw foofee pour mën faa fanaan. Nee na sax moom kooku nga Kookee nga xamante ni bii tey moom la woo deuxième njëkk la ci ki nga xamante ni bii moom moo di Dieynaba. Ci biir loolu sax ca la ko wax ne ko waxal ak Dieynaba, ndax kat boobee ba tey mi ngi fi nekk di indi li nga xamante ni bii moom moo di ay problème, te man kenn xamee ma ay problème. Mu mel ni ki nga xamante ni bii moom moo di Alioune Badara Mbacké, moom sax mag ñuy xamal ne Dieynaba sax nag un jour da doon def indi ay coow ak moom, ca la en arrière ba dal ci bopp lal bi, bopp bi daal di toj, mu daal di jël ay vidéo ci loolu daal di koy denc. Mu mel ni kon bés bi la doon xaar pour mën a publier vidéo yi pour ñu jox toor ki nga xamante ni moom moo di Alioune Badara Mbacké. Waaye nag ci biir loolu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jigéen ñi, ñoom nag ña ngay ànd ak ki nga xamante ni bii moom moo di Alioune, kii di moom moo di Dieynaba, ndax kat nee nañ ab jigéen kenn waru ko dóor dóor yu méttee nii. Mu mel ni sax naan am na ñu naan dañoo war a def comme yeneen pays yi nga xamante ni bii jigéen duñ leen fa laal, ñu ci mel ni Mauritanie ak yeneen pays yi nga xamante ni bii foofu jigéen dañ leen a valoriser, parce que kat lu ñuy gis fii ci kaay jigéen yi nga xamante ne góor ñi dañ leen di dóor bëri na loolu. Mu mel ni nag jigéen ñi sax nag ñoom ña ngay def nag la nga xamante ni moom moo di révolté wu pour mën a saafara loolee, ndax kat nee nañ dégg nañ fi ay cas ci at mi, cas yu bëri yi nga xamante ni ay jigéen yi nga xamante ne dañ leen di maas nii ñu leen di dóor, waaye tamit nag am na si ñoo xamante ne dañ leen di tekk naka su dul noonu. Mbokk yi, mu nekk phénomène bi nga xamante ni bii phénomène bu yéeme la. Waaye ba tey ci biir diggante ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba ak ki nga xamante ne moom moo di Alioune Badara Mbacké, moom nag frère ba sax nag mu ñuy expliquer ne ki nga xamante ne moom moo di Dieynaba dafa am ay vidéo yi nga xamante ni ay vidéo Alioune Badara Mbacké la, ndax moom mag ñi xamal ci live bi nag ki nga xamante ni bii moom moo di Dieynaba dafa bàyyi woon ba ki nga xamante moom moo di Alioune Badara Mbacké di sangu, mu daal di koy jël daal di koy vidéo, nekk nag boo deful attention na vidéo yooyee nag dinaa ko tas fi nga xamante ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Waaye moom nag mag ñi xamal ne vidéo yooyu du vidéo yi nga xamante ne vidéo yu bees la, vidéo yu yàgg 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 la. Waaye daal lu ci mënti am daal lu dinañ leen ci indi lu leer a leer, ndax ki nga xamante ne moom moo di Alioune Badara Mbacké dinañ fexe ba am jokkoo ak moom pour mu mën a expliquer réellement qu'est-ce qui se passe. Waaye tamit nag ki nga xamante ne moom moo di Dieynaba tamit dinañu ko laaj pour mu ñëw mu ñëw expliquer réellement qu'est-ce qui se passe. Mbokki internet yi, en tout cas lu ci mënti am ci ay xibaar nañ leen ko indil lu wér te wóor fii ci Setsima TV. Seen mbégte suñu bànneex lay doon, ba tax na saa su nekk ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee ak yéen. Mbokk internet yi, lu ci mënti am daal, jigéen ñi daal ña ngay wax ne ñoom dóor yi ñu leen di dóor dafa doy actuellement, ba sax am na si ñoo xamante ne sax ñoom bugguñu sax dugg ci li nga xamante ne bi moom moo di sëy, ndax kat bu yàggee ni Sénégal ndax benn jigéen dina sëyiti, ndax phénomène la bi nga xamante ne bi commencé nañ koo gis fi nga xamante ne bi moom moo di ci réseaux sociaux yi, waaye tamit nag ci sëyub xale yi léegi. Mbokki internet yi, may laaj ndax lii bu continuer ñenn ci xale yi jigéen ñi dinañ mën a sëy wala dinañ am courage sëy. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.